Victime lañu, mais li ñu def mënuñu koo ñàkk a def aussi. Bu fekkee xam nañu ni moo nekk benn moyen bu ñu jëfandikoo pour dëkk bi du am dal, parce que loolu aussi taxawaay gouvernement la. Donte woon ñëpp ay victimes lañ, bu fekkee mun nañu aussi ñoom mesurer conséquence bi mu indi, parce que ñoom ñoo ni dañuy jéem a dox ni jamonoy doxe ba pratiquement lépp ci téléphone lañu koy defee. Xëy na foog nañu ni ndeysaan utilisation WhatsApp bi ñuy def ay manifestation, wala ñi am seen groupe WhatsApp, seen panel yooyu di ci waxante lu leen ne, xëy na mun na influencer ñenn ñi. Certes, nit ku nekk ak fi nga toll. Xëy na bu fekkee jàpp nañu mun na nekk moyen de communication pour ñu yónnee li ñu jot ci ay xibaar. Xëy na xayma la, mais li ma seetlu, président, man bi ñu arrêté données mobile, dama am benn téléphone boo xam ne dama arrêté, dama ko bàyyi noonu, maanaam cherché ma pour mu connecté, dama ko connecté léegi al amin pour xool est-ce que démb ak tey man yëf yi impacté na ma comme ñeneen ñi, comme ni ma impacté. Mais da nga gis ni ci groupe yi nga bokk yépp, nombre de messages yi nga doon am par jour, moom nga recevoir à la fois. Ça veut dire que mooy ñëpp cherché ji nañu ay wifi pour continuer di def li ñu doon def. Benn, mais bu ñu xoolee loolu ci wàllu sécurité, lu ci am solo la, parce que itam ñoom lañ koy laaj. Bu ñu gisee ni mun na nekk méthode bu ñu mën a fexe ba dëkk bi am dal, ñoom ñoo xam techniquement nu ñu koy defee. Contesté wuñu ko, mais question bi ñu leen di poser aussi, est-ce que dinañ wax Sénégalais yi jafe-jafe bi muy indi ci wàllu koom-koom? Parce que bu ñu xaymaa ci wàllu transaction xaalis démb ak tey, ñi koy def muy Wave, Orange Money, Tigo ak yeneen yi nga xam ne sax du yooyu, ak yeneen yi nga xam ne du yooyu, parce que yooyu officiellement moom la Sénégalais yi xam di ko jëfandikoo. Mais am na yeneen méthode yoo xam ne du yooyu, muy jokk-jokkalante ci wàllu lëndëm gi, ci wàllu échange. Foog nga am internet pour xam dollar tey fan la toll, euro tey fan la toll. Mais yooyu boo ko xayma, bul xam ñaata ci ay milliards la ñu perte. Benn bi ci des mooy, imaginel nga dem week-end, nga nekk ci benn hôtel par exemple, nga def sa lépp, ñu wóolu la, nga nekk client wala sax nekkoo client, nga war a fay ci wàllu mobile money, parce que téléphone mën nga ci def 2 millions wala 10 millions bu fekkee da nga yor entreprise. Nga dem boo war a utiliser sa internet, amoo internet. C'est-à-dire que données mobile, fu ñu ko arrêté Sénégal, parce que li muy indi ci ay jafe-jafe bëri na ci côté koom-koom. Mais sécurité, bu ñuy wax koom-koom, day fekk mu tegu ci kaw sécurité. Xëy na ñoom fekkee jàpp nañu sécurité moo tax ñu arrêté données mobiles yi. Mais ñu wax ñu aussi kañ lay jeex. Comme ñoom ci loi la ñu sukkandiku pour mën a indi dogal boobu, nañ ñu wax itam kañ lay jeex, parce que nit ñi dañuy liggéey ak données mobile, parce que données mobile may wuñu ko. Données mobile dañ koy jaay. Mais bu fekkee wàllu jàmm la, kër opérateur téléphonique mobile yi, bu ñu ko mënee supporter, Sénégalais mun nañ ko supporter ak benn date nag boo xam fa la yem, parce que mayuñu ñu ko te loolu day dox ak àdduna bi, fokk nit ñi am seen ay données mobiles pour di liggéey ak moom.
D'accord, loolu jafe-jafe bi nga xam moom la ñu gis ci wàllum connexion bi, association des éditeurs et professionnels de la presse en ligne ñoom ñaawlu nañ ko bu baax a baax, te sàkku rek ñu jël ci ay jéego ci nu mu gën a gaawee, ndax ñoom seen liggéey tënku na ci li nga xam ne moom moo jëm ci suñu xarale yi. Jeexale xibaar yi ak suñu naataango taskatu xabaar yi nga xam ne ñoom ñooy wàcc ci terrain bi ngir amal seen liggéey fi mu ne, surtout ci jamono ji ay jafe-jafe képp la ñuy am.
Monsieur Aya, kaasal sénégalais métier la boo xam ne su bu ma xëyee ñaan Yàlla mu génn ci. Parce que koo wax lu ko arrangé wul, mu def la ennemi. Ku nekk sa waay tey rek dafa fekk nga kaas lu méngoo ak moom li muy kaas, te nit ñi doxuñu ci loolu. Mënoo fexe ba ñoom obédience peuple bi, comme politique comme économique, toujours li nga jàpp ni moo objectif. Du ñu hésiter pour saaga la, du ñu hésiter pour menacer la, du ñu hésiter pour def vidéo saaga la bu fekkee li nga wax arrangé wu leen. Même ci milieu transport boobu, lépp dañu capable pour def ko. Même fii à Dakar, bu waa AFTU day grève, bu dee liggéeykat yi, nga kaasal liggéeykat yi pour ñu nekk dans de très bonnes conditions, ñi moom AFTU yi def transformé la yow benn ennemi. Bu dee car rapide, la même chose. Finalement xoola tu dis yow li nga sentir te mu nekk réalité, te ñaan Yàlla génn li ci métier bi, parce que ñoom ñëpp ku ne sa njëriñ bopp ngay xool. Nga kaasal fii war gaynde yi, parce que dañu war a ubbi bunt bi, ñëpp liggéey. Benn jour nga gis benn war gaynde bu indiscipliné, nga dénoncé ko, ñu dal sa kaw. Finalement sénégalais moom objectif ci dundinu boppam moom dafa am loo xam ne logiqueul. Ñu man li ma gëm mooy dëgg, même mu dalee ci sa kaw, da ngay nangu ne sa kaw la dal, nga assumer ko, xam ne dal na ci sa kaw, yow yaa juum. Mais dëkk boo xam kenn du juum.
Dëkk boo xam saa bu ñu ne la yow yaa juum wala sa secteur moo juum, nga transformé ki la koy wax benn ennemi. Finalement transport da ngay wax yow li nga sentir mu jóge ci population bi. Li ci nekkul yoon nga dénoncé ko, li ci nekk yoon nga tàcc ko, ba ñu déglu kenn. Man du benn secteur, muy taxi, muy cek-cek, muy tata, muy war gaynde, kenn koo xam ni dinaa la xeexal pour sa njariñal bopp yow kese, njariñu population bi donc. Parce que koo ci wax lu méngoowul ak li ko neex bis ni ki tey mu soppi la tey benn ennemi, te démb moo nekkoon sa soppi bi la doon tàccu. Sénégal, il faut ñu génne seen bopp ci loolu aussi. Chauffeur yi par exemple, li ñuy wax noonu, man dama koo kaas ba sonn ni mënoo am oto nga assuré weñ bi, yow mi moom oto bi nga assuré oto bi te assuré woo kii dawal oto bi. Loolu depuis 2014 maa ngi koy kaas bi ma nekkee Sen TV. Dañuy assuré oto bi, bu oto bi defee accident, assurance oto bi lay fay, mais ki doon dawal oto bi moom taaji boo ni na, te ki doon dawal oto bi amul benn këyit, fayekuwul caisse de sécurité sociale, amul cotisation IPRES, salaire am du egg 100 000 francs. Te am na ci ñoom ñoo xam ne sax même voyage yi ñuy dem, yow yaay négocier, yow moom oto bi yaay négocier chargé yi, clientèle bi bu wàññeekoo, bu dee camion da ngay contrôler lan lay yabaat buy ñëw. C'est-à-dire kii dawal amu ci dara. Yenn saa yi ñu exposé leen, rey leen ay Mali, def accident. Mais boo kaasee loolu, chauffeur yi tàccu la. Ci suba ga nga gis benn chauffeur bu dawal bu rewande ci wàll boobu noonu, laal benn borom oto, yàq oto bi rayim, nga ñëw dénoncer li mu def. Chauffeur bi nga doon xeexal démb ëlbati ko gëmoo dara, saaga la. Et puis dafa am benn terme bu Sénégalais tàmm, muy baatu naafeq. Baat bu doy waar a ngi noonu, baat bu doy waar a ngi noonu, surtout ñuy def ci wàllum politique. Saa boo waxee li ko arrangé wu, mu ni naafeq nga. Baat bu doy waar a ngi noonu. Naafeq du dugg safara, naafeq day duuf kanam gi saf ay kàcc. Yàlla dafa définir baatu naafeq ba mujj Yàlla jéppale ni xaatalahumullah, naafeq yal na dee, yal na tuskare. Te Sénégalais yi dañuy fowee tey baatu naafeq ci tous les secteurs, surtout secteur transport boobu nga laal, Cheikh. Man dama amoon benn émission bu tudd Chauffeur bi Sen TV. Dama xam lu bëree bëree bëri ci secteur bi. Am na koo xam ni dafa dugg ci benn rajo def kii pour attaquer ma, te kooku bi mu nekkee simple chauffeur, simple chauffeur, man dong may télé bi accepté woon déplacé wu ba fekk ko fi mu nekk banlieue bu Dakar pour defal ko émission, pour lancer ko syndicat am. Ba tey ji mënut sax bindu turam, mais foog na ni moom mi ngi ci secteur syndicat boo xam ku laal camion te moom joxewu ci xalaatam, moom ennemi nga. Parce que ni mu compliqué. Transformé ñépp ñu bokkul xalaat ay naafeq. Yooyu nag du dimbali secteur pour mu développer. Du dimbali secteur pour ñu génn liggéeykat ci gudde gi ñu nekk. Du dimbali secteur pour mu rayonner vraiment ci économie bi nga xam ni ci lay jouer. Malheureusement foofu le transport au Sénégal toll.
Cheikh, yaa ñu bàyyi la nga jeexal foofu.
Waaw, nga may ma tuuti Thiall, parce que chauffeur Chauffeur.
Rapidement rek.